Mu ne wa taatul jawaarixi, topp ak cër yi, mooy xommatuk cër yi, aljamii mboole seen, xawlan ci wax, wa fi'lan ak jëf, huwa moom al islaam mooy lislaam ar rafiu bay aji yëkkati. Bu ñu la laajee luy lislaam, nga ne lislaam du dara lu dul xommat ak cër yi jëm ci topp Yàlla ci wax ak jëf. Lii rek mooy lislaam. Xommatuk cër yi jëm ci topp Yàlla ci wax ak jëf, loolu mooy lislaam. Lislaam nag dafa am i ponk, mooy yu ko téye, ay keno. Moo tax mu ne qawaidul islaam, ponki lislaam, xamsun juróom la, waajibaat yu war. Wa hiya ñoom shahadataani, mooy tudd ñaari baatu sedd yi. Waaye ñaari baatu sedd yooyu tamit sartul baaqiyaati, mooy sart ca ya des. Feeg wax agoo baatab laa ilaha illallah, tudd baatu sedd bi, julli war a gud la, wér a gud la. Joxe asaka war a gud la, wér a gud la. Xoor weeru koor war a gud la, wér a gud la. Aj màkk war a gud la, wér a gud la. Keroog ba nga ko waxee nag, ci la la ñeenti yëpp nuyu, benn bu ci nekk nag war na la, wér na la. Moo tax mu ne mooy sàrta yi ca ya des. Ya des nag mooy julli, joxe asaka, xoor weeru koor, aj màkk, demet. Moo tax mu ne su ma salaat, topp julli door a war ci ponk Yàlla, mooy ñaareel bi. Wa zakaatu, asaka, fil qitaa'i, ci gétt. Gétt nag bu ñu ko waxee ci xar ak i bëy mooy 40. Moo tax fekk amagoo gétt, amagoo 40 xar ak bëy, dara waragu ca. Bu matee 40 nag, benn door caa war, fa la nisaab ba commencé, da nga ko jàng ca kanam. Buñ ne gétt ci xar, ci nag mooy 30. Fekk amagoo 30 yi nag, dara waru ci. Boo amee 30 yi nag nag nga génne ci benn, muy tabia, dana la ko wax. Suñ nee gétt ci gëlëm mooy nga am juróomi gëlëm. Soo ko amee benn gàtt door caa war, waaye fekk matagu ko dara waragu ci. Ñett yi nag lañ soxla mooy gétt. Ñett yi la ñuy génne ci juri kër yi: xar ak bëy, nag ak gëlëm. Jeex na. Wa sawmu, koor, wal xajjoog xaj, ala man istataa, war na ci koo xam ne mën na ko, ku ko man, ku ko mënul warul la. Weeru koor yu jot nga feebar, feebar boo xam ne yaakaaruñ ak wér, koor wàcc na la, waaye sopp nañ bët bu set nga natt benn mudd joxe ko. Xaj màkk bi taxaw na, ñi seet la apto sa santé, wala amoo ko istitaatu, man nga ko, sa yaram mën na ko, waaye xamuloo sa poos mënu ko ci wàllu paas baag duris baag la nga fay dundeeg li ngay bàyyi sa kër gaa yi dépense ko. Loola bu boo ko xamut, aj màkk wàcc na la fekk ba nga koy manee. Moo tax kon mooy loolu, dégg nga. Kon aj ak xoor dañ koo teg maanaam ci man-man, ci man-man. Waaye gis nga julli waxul loolu, julli xamul loolu. Julli noo manee rek. Nga ne ko mën naa julli taxaw, mu ne la taxaw te bul wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la taxawal wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne la toogal ñàkk wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne toogal wéeru. Nga ne ko mënuma ko, mu ne tëddee leen ndeyjoor wala càmmooñ wala jaaxaan. Yii nag ku ne mën nga ko, lu nit lot lot mën a tëdd. Su ko defee nag di jullee sa xel noo mënee rek, mëntu la wàcc mukk. Asaka tamit moom xitaab woon comme lu ñu joxe la. Amul naan ma maa feebar ak nangam, wala xaw ma xel ak nangam, wala xale la ak nangam. Moom ci am-am lañ ko teg. Comme li nga am, asaka war na caa gën rek. Loo feebar feebar, loo nekk nekk xale, lu sa xel mi fàddu fàddu, du tere dañ ko ci génne. Di génne asaka ji, ñu génne la ko rek, joxe ko, mu jeex. Waaye xoor weeru koor wér la laaj ak man gi. Xaj Màkka laaj na wér, laaj na man. Da nga koy wér, da ngay wér ci sa yaram, wér ci sa poos. Waaye bu sa yaram wéree, sa feebar, sa poos feebar, wàccagum na la. Bu sa poos bi wéree, sa yaram bi feebar, wàccagum na la. Mu ko day fekk ñaar yëpp wér. Tax mu ne wa sawmu, koor, wal xajjoog xaj, ala man istataa, war na ki ko man. Lii rek mooy lislaam. Lislaam kon juróomi doom la xam, moom dafa njaboot. Juróomi doom moom la lislaam jural diine. Am na moo taawloo doom ju ñu tuddee julli, ñaareelee doom ju ñuy tuddee mu kon moo taawloo tudd baatu seede bi, ñaareelee julli, ñetteelee xoor, ñeenteelee aj màkka, dégg nga de, asaka ñëw, muy juróomi doom yi. Aj nag mooy caatam, moom la caatloo, moom la moo mujj a wàcc. Yàlla ko xereña la. Lii lépp dëgg la, waaye dëgg boo ko xamee joxee ko nit ndoor, ñu delloo la ko ndoor. Soo xamee dëgg par nànk rek. Yàlla lu mat 10 at yi lëmm daa warul kenn tudd baatu seede bi rek te di nelaw. Yàlla kenn la rek, jeex na, amul dara, amul xare ji, amul julli, amul joxe asaka, amul dara. 10 at yi lëmm. Mujj gi bi mu demee ba loola sax nag, Yàlla indi ak geneen dëgg muy tudd muy julli. 3 at yi lëmm julli rek, amul joxe asaka, amul dara, bay dugg ci atam ñeenteel ma. Bu ko defee léegi nag mu door a indi ne comme nag julli gi man ngeen ko 3 at a ngi nii ba ñeent, asaka door a ñëw. Asaka moom ak ci soreekuñu. Asaka ak woor koor ñoo bokk même at, ci même at lañ bokk ñoom ñaar. Ñu nekk ca 9 at, julli, joxe asaka, Xoor weeru koor ba mat 8 at jëm 9, aj Màkka door a ñëw. Su ko defee nag aj Màkka moom moo mujj fi ko yonantu bi defee ak fi mu génnee àdduna lu néew a néew la. Ci la def xajam gu siiw googu muy xajatul widaa ga. Su ko defee kon xam nga boo amee dëgg rek doo ko joxee ndoor. Wante boo demoon tey tribunal ñu ne was bul gars yi di enquête, bu leen jox dëgg ji nga xam lépp, joxeel tuuti, buñ la wawaatee nga joxe tuuti fekk bay lépp di jeexee. Waaye boo jëlee dëgg lépp bëgg koo forcer nit ñi, ñu delloo la ko, nga am problème. Loolu moo dal ñu bari fii. Ñëw fekk nit ñi julli, nga war a fexe ñëpp julli, nga naan da ngaa war a yor sa loxo yeeg da ngaa war a aj sa nangam, bëgg koo def détail ba indi problème. Wala naan nii nga war a taxawee ak wala nii nga war a defee nangam ak nangam, wala su julli gi baaxut ak nangam. Fexeel nga julli wut di julli rek. Waaye boo duggee ci détail yooyu bëgg koo dugal nit ñi, sa waaraate bi du dem fenn, dañ la koy mujj delloo. Dégg nga? Al imaanu gëm nag moom jasmun mooy dogu bil ilaahi ci Yàlla, wal kutubeeg téere yi. Ngay dogu ci xam ak Yàlla gi ak xam ak téere yi, wa rusuleeg yonantu yi, wal amlaak ak malaaka yi, ma baasin ànd ak gëm dekki xaru boobu jege na, comme mi ngi ci kanam rek, fa kullu maa huwa aatin aati. Qadrin gëm dogal, kaza naka noonu siraatun gëm siraat baskil ba, maanaam yoon wa siraat, miisaanun baskil ba, xawdu nabi mbalgaam yonantu ba, yëpp nga gëm ko, janatun aljana wa niiraan ak safara, yëpp samayaat la, yonantu bee ñu ko wax, waaye gëm nañ ko. Yii kon imaan moom léppam gëm la. Moom moo ñaareeli doomu diine, waaye moom moo gën a njaboot, moo gën a njaboot lislaam, ndax moom juróom benn doom la xam: gëm Yàlla, gëm yonantu yi, gëm téere yi, gëm àllaaxira ak lépp loo xam ne ni ëmb na ko, gëm dogal bu neex ba ak bu naqari ba demeet yépp. Moom mooy doomam yi. Moo tax kon moom al imaanu gëm jasmun mooy dogo rek billaahi ci Yàlla, gëm ko sa xol mu wér naññ, mbiram xel xol la. Wal kutub ak téere wa rusul wal amlaak malaaka yi, malaaka yi mooy juróom benneel ba. Ma baasin xaru ànd ak gëm dekki boo xam boobu jege na. Dégg nga de? Wa qadrin gëm dogal moo ci gën a jafe nag, bu neexee bu naqari ba yépp. Kaza naka noonu siraat, mooy nit ku ne bala ngaa génn, bala ngaa dem aljana bay jël sa losement, da nga jéggi siraat. Benn pom la boo xam ne moo gën a ñaw lan set, moo gën a sew cunkóoru fas, moo gën a lëndëm guddeeg of set. Kenn ku nekk da nga ko traversé comme ci sa jëf ba Alquran ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan. Boobu mooy siraat, boobu lay junji. Kenn ku da nga ko romb comme sa jëf. Ñi doon jëf-jëf ju baax dañuy mel ni melax, ñi ñëw comme avion, ñi ñëw comme oto kii 4x4 yi, ñi ñëw comme njaganjaay yi, ñi ñëw comme rapide yi, ñi ñëw comme pousse-pousse yi, ñi ñëw mel ni ñu darngu, ñenn ña far xalangu ca biir safara. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Misaan ba nag mooy bascule bi ñuy peesee jëf yi. Kenn ku ci nekk da nga wéet ak sa borom ba mel ni yow rek la bind ci wéetaay, mel ni yow rek la bind. Dégg nga de? Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Su ko defee keroog ba nga mësooree ba keroog nga sàngoo suuf, loo fi mos a wax wala nga mos koo jëf wala nga mos koo fas, mu génnee ko. Mu ngi mel ni tey Yàlla ñu koy misaal sax ci ordinateur bi. Boo tapee rek dugg ci kii bii rek, site bii rek, la ca nekk lépp génn, la cay son, la cay image, lépp lépp nga jàkkaarloog moom. Yàlla tamit bu tegee, bu duggee ci site loxo rek, la loxo def lépp feeñ. Maa mos a laal lii, maa mos a dugg lii, maa mos a def nangam. Mu dugg ci siitu nopp, lépp lu nopp mos a déglu taxaw feeñ. Mu dugg ci siitu bët noona, gémmañ noona, lépp. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Noonu la ko Yàlla defe ba lépp jeex. Li lépp xarale yi yëpp day dëggal àllaaxira rek, loolu lépp dafay dëggal. Noonu la misaan ba mel. Allah lu mu wutee nag bu àdduna, baskilu àdduna bi gën a diis mooy féetee suuf, biñ gën a diis féetee kaw. Àllaaxira nag bu ñu Yàlla peese suñu jëf yi, ba gën a diis mooy féetee kaw. Wal amalu saalih yarfa'u, moo tax day jëm kaw. Yàlla nañ bokk ci ñi seen bési dem ca kaw a kaw. Xawdu nabi, mbalkaam yonentu bi, benn déeg la, moom la Alquran tuddee kawsar, innaa a'taynaakal kawsar. Danañ ca naan. Moom nag boo koy jël ci téere sunna yi, day mel ni dañ cay naan avant ñuy jéggi siraat, mais léeg-léeg mu mel ni dañ koy naan gannaaw bu ñu jéggee siraat. Ñu ne nag maanaam Yàlla moo koy installé fu ko neex, mën nañ ko installé fii ba ci kanam ñu dem installé ko fële. Waaye lu ci mun di am daal, yonentu bi nee na kaas yi ñu koy naanee moo tollu biddiw yi nekk ci asamaan si. Moom tamit kaas yi acité yi gaa yi def foofu lañ ko sàccee rek. Ku naan amul naan abal ma, kenn ku ne boo naanee rek sa jeex na, kenn ku ne sa kaasu bopp. Te kaas bi mooy tolloog sa mar, boo ci naanee rek foofa da ngay màndi. Amul naan tànk ba pare di dolliwaat, amul loolu. Boo naanee rek da ngay kii. Moom la gaa yi sàccee boisson yi rek, lu nit fuqalewul na boo naanee benn boisson wala benn canette, wax dëgg Yàlla doy na, waaye jël ñaar ba ñett nag loolu ëppal la.
Dafay tolloog maru nit ki rek. Boo ca naanee rek mu xem foofa képp, ñu limité ko. Su ko defee tam mu ne ku ca naan dootoo marati. Yonent bi nee na moo gën a weex soow, moo gën a neex lem, suukar sax saf ga. Kon nag innaa a'taynaakal kawsar, kon nag fasalli li rabbika wanhar. Bu ko defee aljanna ñëw nag, loosement ya, safara tamit ñëw, yi yëpp ay samiyaat la. Yonent bi ñu ko jàngal, waaye gëm nañ ko. Yii yëpp nag dañ ko war a gëm. Imaan jeex na, mu des nag ixsaan. Wa amal ixsaan daal ixsaan, fa qaala, wax na, man daraahu, ki ko xam mooy Seyduna Muhammad. Bi ko Jibril laajee te mooy moom ki ko xam, mu ne ko an taabuda, mooy nga jaamu laaha Yàlla, ka annaka, mel ni ko taraahu, yaa ngi jàkkaarloog moom. In lam takun, boo nekkul taraahu di jàkkaarloog moom, innahu nag nga fas sa xol ne yaraaka, mi ngi lay gis. Kon ixsaan moom comportement la, gëm, i'tiqaad, pas-pas la. Kii islam pratique la, koy pratique. Ixsaan moomu nag xam ne moom da ngay comporté woo booy def dara di julli teewlu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, wala nga teewlu Yàlla ci sa xol ba mel ni Yàllaa ngi jàkkaarloog yow, ba mooy muraqabatu suxra. Bale nag ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla mooy muraqabatul kubra, moo gën a màgg. Ñaar yi rek la moom. Loolu nag Yàlla nit ñu koy misaalal ci suñ àdduna bi, ndax yow lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey, sa patron bi di la jàngal métier jàkkaarloog yow, ngay xool li ngay kii liggéey ba dana rafet de, kii ba dana rafet te dana gaaw. Waaye tamit su fekkee tamit yow sax ma mi ngi mel ni dañ laa yar nga am comportement bu baax, ba boo demoon ca toolee, même bu fa sa papa nekkul wala sa njaatige, da ngay mel ni yow yaa ngi jàkkaarloog moom. Ni noonu man du ma ci yokk dara, dama fi ne lépp mooy xem ci man. Su boobaa tamit loolu liggéey ba dana rafet. Ñu gën ko misaal nag ci àdduna mu gën a jege. Tey boo demee ci bureaucrate yi di liggéey ci gouvernement bi yépp, koo ci gis mu nga jël photo président bi taf ko ca bureau ba. Su ko defee loolu moo naam mu koy fuglu, muy muraqaba. Soo ñëwee ba ubbi bureau bi rek, jàkkaarloog photo bi rek, mu ne la yow heure bii ngay xëy si, lii lañ signé woon ak yow ba tax ñu jox la place bi, da nga ci bàyyi xel. Boo demee bay wàcc, tëj say bagage yi ba wane gannaaw, mu ne la heure bii ngay wàcc. Nga toog fa ne yaa ngay njaat, mu mel ni mi ngi jàkkaarloo yow ne la lii lañ la fi tegee woon ci place bi. Ni kon loolu mooy muraqaba, mooy fuglu. Nit ku nekk li ngay def da nga cee war a fuglu Yàlla ci sa liggéey, fuglu Yàlla ci sa jaamu Yàlla, fuglu Yàlla ci sa wax, fuglu Yàlla ci sa jëf. Koy def nag doo tarxiis, looy def rek fuglu ci Yàlla, bàyyi ko ca xel. Ihsaan kon looloo ko tax a jóg. Moo tax tariqa yi baax, tariqa yi day ñëw ngir defar xol yi, loolu lay def. Moo tax mu ne amal ihsaan daal ihsaan, fa qaala, wax na, man daraahu, ki ko xam, an taabuda laaha ka annaka taraahu. Moom nag yonentu moo ko xam, moom noonu la ko firilee Jibril. Fekk lu ko waraloon loolu, xadis bi lu gudd la, da cee jël lii rek. Yonentu dafa mos a toog ni saxaaba yi wër ko, sallallahu alayhi wa sallam, benn xalil bu góor bu rafet, karaw ga ñuul ko, mu sol yére yu weex tal, tuuroo parfum, mel na mu war a mel, ñëw fekk rek yonentu bi toog rek, mu sukk ci kanam, jël ñaari hóomam yi sës ko ci ñaari hóomu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari loxoom yi ténk yi teg ko ci ñaari lupp yonentu bi, mel ni sëgg, nekk taalibe bu yaru ci kanam. Kon nit ki noonu lay war a comporté wu ci kanam kilifaam. Nga koy wane ne ko man de damaa ñëw pour bëgg nga jàngal ma luy diine, luy islaam. Yonentu bi ne ko juróomi doom la xam: tudd baatu seede bi, julli, xoor weeru koor, joxe asaka, aj màkk. Ne ko wax nga dëgg de, mi ngi laaj di dëggal. Omar ne ñun ne ñu ngi xéemu, moom mi ngi laaj te mi ngi dëggal. Mu ne ko imaan laa bëgg nga xamal ma. Mu ne ko mooy nga gëm Yàlla bu wér, gëm yonantu yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal, gëm àllaaxira. Lii rek mooy imaan. Mu ne ko wax nga dëgg. Ba mu paree nag mu ne ko lan mooy ixsaan, rafetal? Mu ne ko ñaari doom la xam moom. Mooy rek lépp lu la Yàlla sant di nga di ko def, rafetal koo rafet ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ki la ko sant di Yàlla. Soo ko mënul nga rafetal koo rafetal ba mel ni Yàlla mi la ko sant mi ngi jàkkaarloo yow. Mu ne ko wax nga dëgg. Ba mu paree nag mu ne ko waaw, kañ lay bis penc ci taxaw? Yonent bi ne ko ah, boobu moom question boobu nga posé moom xaw ma ko, man mi ngi koy laaj ëpp ma la ci xam-xam, yow mi ma koy laaj, Yàlla xam kañ la. Yasalunaka ani saati ayaana mursaha fiima anta min dikriha ila rabbika muntahaha. Kooku Yàllaa ko xam. Mu ne ko waaw, dama bëgg nga wax ma màndarga yoo xam ne buñ ca heggee mooy tekki ne bis pénc ngi bëgg a taxaw. Yonent bi jox ko ci ay misaal, mu ne ko soo demee ba ña gënoon a ñàkk ci àdduna bi, buñ demee ba gën a am di sutlante ay étage, noonu la ko wax, yatataawaluuna fil bunyaan, addunaa ngi bëgg a tukki. Loolu hegg nañ ca. Tey fu mu ne ñi fi gënoon a ñàkk, seen bàyyee seen maam yi nekkoon ca àll ba di bay, amuñ dara, tey étage su Ndakaaru yëpp ñoo ko moom. Ñi gënoon a am tey ñu ne ñoo soqeekoo Ndakaaru, naan ñun ay nangam lañ, di jël ay raasoo ak ay waasoo, ñoo fi gën a ñàkk. Boo demee seen kër ya kenn xamul lu muy niru. Mu ne ko loolu bu fa yeggee àddunaa ngi bëgg a tukki.
Ñi gënoon a ñàkk nga xam ne buñ daan dox dañuy fàndaañu, amuñu dàll, nekk ay mu ngeen ko mu ne Yàlla baal, mel ni sàmm yi, amuñu yëre yuñ sol, ña nga raflewu. Dégg nga de, ñooñu buñ demee ba tey ñu ëpp xalal di sullante ay tabax rek, àdduna ngi bëgg a tukki, xegg nañ ca. Mu ne ko waaw, maag ban? Mu ne ko bis bu demee ba nga xam ne doom day xilif yaay ja, buñ demee ba antali dal amatu rabbataha. Loolu nag xam nga li muy tekki rek mooy jabar yu bëri bu xewee, jabar yu bëri, bu nit ñi demee ba bëri jabar. Te xam nga jabar yi bëri bëri, kii tëri taara dugg ci jaam yi, jabar ya bëri. Su boobaa yow da ngay mujj jur sa sang, ndax yow kii nga jur sa doomi sang la, sa borom kër kon sa sang la. Yow tamit da ngay mujj mel ni ab jaamam nga daanaka. Moo toll loolu tamit mooy bu demee ba doom yi xilif seen yaay yi, su boobaa maanaam àdduna ngi bëgg a tukki. Loolu xegg nañ ca. Fu mel nii sax ñu juddu woon ca yeneen yoo kii sax seen ñoo xilif seen yaay yi. Képp koo xam ne Yàlla may na la tey ngay borom xalal, sa loxo jot sa gannaaw, yaa xilif sa waajur yi. Waxuma sax waaye bàyyi sax doom yi leen xilif. Nit ñaa ngi yónni seen baay, nit ñi yónni seen yaay, yaay ak baay sawar ca yónantu ba lool. Nekk bitim réew, yónni la ne man ka damaa bëgg nga demal ma ci nàngam, nga taxaw di tiitaru, sama doom jéem a téléphone léegi dafa bëgg ma demal ko ci nàngam, sa baay sa doom la yónni, yaa ngi dem ca yónantu ba te tamit taw sawar ca. Kon mooy bu doom yi demee ba xilif bàyyi, xilif seen waajur yi, àddunaa ngi bëgg a tukki, kooku xegg nañ ca. Naka noonu tamit fu mel nii waxoon na ko ci yeneen riwaayaat yoo xam ne bu nee ba weñ yiy wax, internet yeeg rajo yeeg télévision yeeg yooyu yëpp ay weñ yuy wax la. Yu yi mu waxoon mandarga yu bëree bëree bëri la, mais ci hadis bi ñaar yooyu moo ci gënoon a taxaw, mooy doom yi xilif seen doom seen waajur yi, waaye muy jabar yu bëri xew, waaye tamit ñi gënoon a ñàkk dem ba gën a am. Yooyu buñ ci xeggee rek àdduna baa ngi bëgg a tukki. Moo tax mu ne ko kon amal ihsaan daal, ihsaan fa qaala wax na man daraaw ki ko xam, mu ne an taabuda mooy nga jaamu laax Yàlla ka annaka mel ni ki yow taraahu yaa ngi jàkkaarloo moom. In lam tàkkun boo nekku taraahu di jàkkaarloo moom di ko gis, innahu nag moom yaraaka mi ngi lay gis. Moo tax mu ne ko wa diinu diini di salaasi muy yile ñett, xus jàpp jàppal aqwa oraaka muy gën caa dëgër sa buum yi. Sa buum yi ngay jàpp yépp, buumu diine na ci gën a dëgër, ndax mooy buum gi gën a dëgër ci buum yi. Ndax Alquran wax na ko lan fi saama laha, buum goo xam ne du farañtiku du dagg. Moo tax mu ne ko in lam tàkkun boo nekku taraahu di ko gis, nga fas ne annahu nag moom yaraaka mi ngi lay gis. Wa diinu diine di salaasi muy yile ñett, xus jàppal aqwa oraaka muy gën caa dëgëri sa buum.
محمد.